Sëriñ Pape Malick Sy Moo yëkkati kaamil jox ko Sëriñ Abdou Karim Mbacké, jaarale ko ci soxna May Laat moom Sëriñ Abdou Karim.
Kaamil bi ci loxoom. Mu laajte, ñu ne ko dafa dem ci tool
Boole ci mbubbu Getzner, macha Allah.
Sëriñ bi nee na ma laajte kan moo fi ne, ñu ne ko sëñ Mansour a fi ne. Sëriñ bi nee na ma daal di laajte këram, ñu wax ma ko, ma ñëw fekk ko ci saal ba muy waxtaan. Mu ñëw daal di nuyoo, yëglu. Sëñ Mansour ni nee leen ko mu jàll si. Bi mu ñëwee mu ne ko noo tudd? Mu ne ko Abdul Karim, doomi sëñ Fallu la. Ni ko damaa bindoon kaamil am yéene yi jox ko sëñ Abdul Aziz Sy Malick, waaye bi ma ñëwee ñu ne ma nekkul ci dëkk bi, yaa fi ne, te ginnaaw yaay moom ma ne naa ko teg ci sa loxo, dana ci jot. Nee na sëñ Mansour bi mu ubbee kaamil bi,
Ngeen di ko amee fii ci Baye Diadji communicateur.
Dafa xool daal ni mbind mu mel nii de, ba ma dee Mansour ba léegi maa ngi koy doon gis ci rafetaay. Daal ni ko Karim, yaa def nii Karim, Karim, Karim dana la teral. Kon bu ñëwee fii nga jox ko alxuraanul Karim, day mel ni la woon ca mag ña daa dellu si.
Ci Est-ce que loolu laa dellu si waat.
Jërëjëf si Malick.
Dara du hasard. Bismillah. Ñaan.
Waaw, nee na nga ñaanal ko.
Ngeen bàyyi fi may, ngeen bàyyi fi may.